Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadiisul Yawmi fii ci daayira Nour.
Bismillah, barke Borom Tuuba. An Sayd ibn Sabit radiyallahu anhu anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal: sallu ayuha nnaas fi buyutikum, fa inna afdalu salaa salaatul mar'i fi baytihi ila al maktuba. Muttafaqun alayhi. Sayd ibn Sabit, yàlla na Yàlla dolli ci moom ngërëm, dolli ñu ko fayal, nee na jëlee na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi wax ne: julli leen yéen nit ñi ci seen ay neeg, seen biir neeg. Sallu, julli leen, ayuha nnaasu, yéen nit ñi, ayuha nnaas, yéen nit ñi, fii buyutikum, ci seeni néeg, fa inna afdalu salaa, ndax gën ngaa rafetu julli, salaatul mar'i, ci ceem si, ci jullik nit ki, fii baytihi, mooy mu defe ko ci biir néegam, ilal maktubaat, ndere nag loo xamante ne du julli goo xam ne jullik farata, ndere jullik maanaam farata. Lim ci jublu kon mooy dañuy wax ne nañuy julli ci suñu biir néeg yi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko wax, mu ne dee leen julli ci seen biir néeg yi, eyeen nit ñi, ayuhan naas, eyeen nit ñi, sallu, julli leen nag, fii buyutikum, ci seen néeg yi, ci seen biir néeg yi. Ndax lan? Fa inna afdalu salaati salaatul mar'i fi baytihi. Mu ne ndax bokk na ci julli gi nga xamante ne si ni moo gën a kawe, moo gën a màgg ci ceem si, ci nit ki, mooy julli gi nga xam ne daf koy julli ci biir néegam. Waaye nag ilal maktubaat, ci ndere loo xamante ne si ni maanaam dafa wuute ak julli yi nga xamante ne nag mooy julli farata yi. Kon lam ci jubloo jàngale moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy def ne naafile yi ngeen di def, na ngeen koy defe ci seen biir néeg yi, moo ëpp yool, moo ëpp ab yiw ngeen defe ko ca jumaa ya wala ca jàkka ya. Kon dañ ciy dégg ni kon julli lu gudul farata, lu demee ni ki naafile yi ñuy def njëkk farataak ginnaaw farataak, naafile gun mën a def rek ñu defe ko ci biir kër yi, ci suñ biir néeg yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moo ëpp yool, moo ëpp aw yiw ngeen defe ko ci jàkka yi. Kon tegtal nañu ni bu fekkente ne dañuy naafile, nañ ko defee ci suñ biir néeg yi, waaye suñ ko defee ci néeg yi, ci kër yi moo gën nag. Suñu noppee nag dem ca jàkka ja wala ca jumaa ya, jooxe nag li nga xamante ne mooy julli farata yi. Kon lu ama am solo la. Ñu war ci am nag dégg-dégg boo xam ne day delluwaat rek ci ni ma koy waxee, weer wi yëpp ci julli rek laay waxtaan. Xaddis yi may waxtaane yëpp ci julli la jëm. Ngir lan? Solo si nga xamante ni dafa am, suñu borom bi subhanahu wa taala daf koo def ci biir li nga xam ne mooy julli, njariñ yi nga xamante ne am na ko ba man koo jariñ jullit bi nga xam ne mi ngi koy def. Waaye danse ci nekk ak yu baree bare yu ci nekk yoo xam ne ci ay bàkkaar yu ci nekk ci nit ki nga xamante ne si ni mi ngi koy sàggane di ko faat. Moo tax kon di ko waxtaane dafa am solo lool. Te it muy actualité nga xam ne ñu baree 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 bari dañuy doyadal di woyofal li nga xam ne mooy julli, te mu doon loo xam ne lu màgg la fa suñu borom bi subhanahu wa taala. Kon lu am solo la. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa ci soññee itam bu baax a baax, ñu ci gën a farlu. Mu wax ni kon na ngeen di julli, yéen ñi nga xam ne yéen ay nit ñi, sallu, julli leen, yaa ayyuhan naasu, yéen nit ñi, fii buyutikum, ci seeni néeg, fa inna afdalu salaam, ndax kat naka julli gi nga xam ne moo gën a màgg, moo gën a kawe ci julli yi, salaatul mar'i, ci nit ki, ci ceem si, fii baytihi, mooy mu defee ko ci biir néegam, ilal maktubaat, ndare nag loo xamante ne du julli farata. Kon digal na ñun ñi nga xam ne ñooy jullit ñi, ñuy defee suñuy nawaafil, ñu koy defee ci biir kër yi, rawat ne suñ biiri néeg moo ëpp yool, moo ëpp yiw. Waaye nag suñu noppee nañu dem ca jumaa ya, ca jàkka ya, joxe fa julli farata ya. Kon loolu mooy lu am solo. Kon ki lay wax loolu itam kon ñaax na la ci nga matale say farata ba noppi, waaye itam mi ngi lay ñaax ci nga góorgóorlu ci yenn yi nga koy def, ndax yiw la, ndax itam yool la. Kon yàlla nañu Yàlla defal dégg, yàlla nañu Yàlla defal topp. Incha allahu taala fii la ñuy wàccee kàddu yi ba suba ci beneen xadis. In uridu ila al islaha mastatatum wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.